Mbokk Mali, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Mali yëpp, waa Pastef yi particulièrement, militant ak sympathisant, waaye di nuyu it bépp Sénégalais bu fa nekk. Man la président Ousmane Sonko, maa leen ni may wax ak yéen, di wax ni yéeg nañu seen taxawaay foofu Mali ci turu Pastef. Liggéey bu rafet bi ngeen fay def, ñoo ngi koy dégg. Yàlla def na peut-être temps bi moo ñu xaw a dab ba yéene gi ñu amoon mun a doxantu si ba foofu dina xaw a jafe, waaye suñu xel ak suñu lépp a ngi ak yéen. Di leen wax rek ni liggéey bi ñoo ko bokk, liggéey bi pour Sénégal la, liggéey pour suñuy doom ak suñuy sët la. Ku ci jàpp rek da ngaa jàppale sa bopp, ndax Sénégal ñun ñoo ko bokk, suñu réew la, te mënuñu continuer toog di seetaan li fi amoon démb ak barki démb ba tey ji muy wéy. Dafa jot ñu soppi ko, jël suñu responsabilité. Loolu mooy Pastef, te ci loolu la ñu wooyee mboolam Sénégalais yi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne da ngeen génn ci réew mi dem daani seen doole, parce que peut-être li ngeen yaakaaroon léeg-léeg mun na am, mun leen ko am fii ci biir réew mi. Te boobu jamono Yàlla def na fi wërsëg goo xam ne buñ ko saytu woon, sàmm ko, doxal ko ni ñu ko war a doxalee, mu dellu ci waa réew mi, def naa dina néew doomu Sénégal buy génn parce que mënul am liggéey wala mënul am teranga fii ci biir réew mi. Kon ñu ngi leen di gën a soññ ngeen jàpp. Li des ci élection bëriwul. Defe naa dans 18 jours campagne électorale bi commencé et dans un peu plus de 2 mois élection bi la. Donc nañu lu ñu doon def benn rek, wala de un peu moins de 2 mois élection la. Donc lu ñu doon def benn rek, nañ ko ful, jàpp ci bu baax a baax, xam ni Yàlla mun nañoo jox ndam parce que liggéey nañu lu ñu ko war a may. Ñu ngi leen gërëm, leen sant, wasalaam.